Allo.
Ma bool Mbaye Sos moom fii lay nekk di duul nag.
Allo, waaw, maa lay dégg.
Ma ne faj naa ko ba mu wér, waaye jour open presse bi.
Voilà.
Ndiaga Dollé xaaral ñoo ñëw si yow.
Waaw.
Jour open presse bi la ma daane la ba ma daanee jour open presse bi, xam nga combat bi kii 5 jours si def.
Touba lépp la am.
Waaw.
Te CNG loi bi dañ ne la boo dugal recours, il faut combat bi des un mois lay doog a mun a dugal recours.
Mbaye Sos waxul dëgg de.
Booy Njaga déglu waay, booy waay.
Lu leer laa la wax. Mbaye Sos lu mu la wax dëgg.
Man du ma wax ak jaga xoolal mobol am na ay góor jigéen yoo xam ne
Mbaye Sos ziar naa la. Mais doo wax nga du dëgg.
Njaga, bëgg naa la.
dañuy ñàkk laaj bu fi naree dugg ma jël laaj.
Njaga moo ko doo
Waaw, mais bul génn Ndiaga
Ma bool.
tëj micro Njaga bi.
Dollé, bul génnee mbër bi live bi. Ndiaga Dollé xoolal,
Waa Ndiaga, coupé sa micro waay, Ndiaga, jàpp ci waay.
Voilà.
Ndiaga Dollé, boo génnee mbër bi live di nga tooñ 600 personnes, parce que 600 personnes ñoo bëgg gis Ama, bëgg wax ak moom.
Mais Amadou Ba
Boo ko génnee live bi di nga tooñ nit ñi, ma damay coupé.
Xoolal, bul ne Amadou Balde, bul ne Sambara Ndiaye, bul ne regroupement, bul ne dara. Sa mooy yoon newul si yow. Voilà.
Waaw.
Xoolal, démb laa woo Fils de Balla, dafa ni yónnee ma numéro Ndiaga Dollé démb rek ni yónnee sa numéro.
maa ngi Touba de.
Sa téléphone bi laa gis, sa téléphone bi laa gis, am téléphone bu ma sàcc fii bëgg la kaa yónnee.
Kan la?
Téléphone bi, sa téléphone bi laa gis démb.
Non, Ndiaga Dollé, téléphone boobu moom waroo ko yor moom, loolu du yoon quoi.
Ah, wax dëgg Yàlla téléphone bi ñëwagul de.
Non, man naa démb laaj nee naa Fils de kii mu jox ma sa numéro, Fils de Balla.
Waaw.
Waaw, non Ndiaga, lii moom du ma ko seetaan quoi.
Ndiaga, xaaral grand bi day wax ba pare, xaaral grand bi day wax ba pare na continuer.
Boobu de mënoon nga xam ma pool.
Ndiaga, mënoo ñoo may jàmm yow.
Waaye Ndiaga, téye sa micro, ñoo ngi ñëwaat si yow. Balaa nga boo wàccee Ama live bi di nga tooñ ñi ñu bëri. Billaay, Ama boo ko wàccee live bi di nga tooñ ñi ñu bëri. Ah, kii nu Mbaye Zoss àggali la, après ma jël Seydi Diagne Ka.
Waaw, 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 damay wax.
Kopor kii mënoo coupé vidéo bi. Xanaa mënoo,
Non, bu ñu ma coupé vidéo am de, moom koy du waxaat balaa du wax day
mais coupé vidéo bi gisoo moo ngi di kookaliwaate, doo coupé vidéo bi, kii dafa ñàkk fayda.
non vidéo bi. Léegi Mbaye Zoss ñëwal.
Waaw, Ama moo doon leeral, nee na après 5 jours ci open press bi.
Non, comme ça CNG.
Waaw.
CNG dañ lay jox loi, xam nga Modou Lo ba mu nekkee sama combat bi, ba mu toogee 15 jours yi combat bi yàqu, mu toogaat 10 jours combat bi yàqu.
Mais Mamadou, yow yaa ngi si kaw, fàtte naa la de.
Léegi nag dañoo jénne loi boo xam ne mbër comme ça combat bu desee un mois na mun a dugal si recours.
Mapol ak man Gindo ah.
Boobu bu rombee un mois mënatoo dugal recours.
Dëgg.
Loola leen rek na mun a dem ba stade, après na yëkkati loxo mbër bi, ñu yëkkati loxo mbër bi, mbër bi jël victoire am dem. Te blessure bi man jour open presse bi la ma daaneel, moo tax boobu xam ne c'est trop tard.
Waaw.
Waaw, moo tax nag léegi ñu may proposé ay combat yooyu yëpp, ma ne leen tant que faju mu du ma jël combat.
Waaw, c'est vrai. Waaw, beneen bi nga xam ne moom laa am comme lu may sànni Ama mooy comme keroog lu ñu doon waxtaan fii ma Paul, man li nga xam ne moom laa gis man comme buñ ñëwee ci côté bëri, Ama dafa doon mbër boo xam ne mbëru àdduna la. Mbëru àdduna nag yoonam du yomb, parce que sànq ci biir wax wax nga ko, xawma loo gëm la wala loo gëmul, mais loo am la. Mooy ñetti mbër yoo gis ñaari dinañ tudd sa tur, parce que dañuy rêver bëri ak yow.
Dëgg la. Non, loolu wér na.
Koy bëreel équipe ba muy jugee sax ñi muy àndal dina am ñoo xam ne seen biir xol au fond dañuy bëgg Ama, loolu Yàlla da koy dogal.
Loolu am na, loolu moo am na.
Waaw, beneen bi ci topp mooy jikkoy gaynde boo ko amee néew doole jigu la. Yow da ngaa doon mbër boo xam ne mbër
Non, jàmbaar na yow ku xam àdduna la. Man chaque jour dama ne man dama bëri histoire, moo tax dama war di am doole chaque jour.
dëgg la. Mbër bu yoree jikko waaw néew doole du ko jig, parce que gaynde doole rek ko jig.
Gaynde boo doonee gaynde lu wër na ma waroon néew doole war billaahi wallaahi wa taala barke Sëñ Fall. Du ko jig. Du dellu ginnaaw, dëgg la.
Bisu Ama du bis bu ndaw, parce que Ama laay bëreel. Ki ngay bëreel fu mbokkam ne dina ci jug, parce que un yenn saa yi dinañ.
Non, xam nga ni sax, xam nga ni kaa na baal ma, xam nga ni kaa nekkul àdduna am na dalay dal loo xam ne day nekk sax di kii ak yooyu di kii ak yooyu yëpp. Waaye day am ñoo xam ne ay histoire lañ lay noonoo, ay histoire yoo xam ne yu fi jot a jàll ak yooyu yëpp boo xam ne jarul ñu leer. Yéen ñii di toog live neen comprendre si affaire kon xëccoo ñu doon xëccoo na far fii kii far fii fii far fii, dafa am loo xam dafa ma si empêché lu bëree bëree bëri. Parce que man ba may bëree muurloo sama cinq pas, sama cinq pas Amadou Sall doomu Macky Sall bi moo leen jël yóbbu leen oto fay leen ku ne 5 millions 5 millions.
Bilaay.
Dëgg la.
Xam na sama combat franc ba mu jeexee tamit non, sama combat franc bi tamit noonu la demee. Après pas sëriñ bi moo ma woo ba mu bëree ba pare baalu ma àq na ma ni booy mu ne maa lay baalu àq, man dañ ma pour ma kii yooyu, waaye dem naa ba dem ba xam lii ëpp na, baal ma àq. Comprendre mooy war a ba ma bëree ba pare noonu, ba ma bëree xam nga ba fi bëree ba pare kenn gisuma kenn déggatul. Allo.
Waaye
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg
Allo, waaw, maa
ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg,
Ama.
lay dégg, maa lay
waaw.
Allo.
waaw, ñu ngi lay dégg.
Mooy ba ma bëree ba pare, xam nga ba ma bëree ba pare, ba ma bëree ba pare kenn gisuma kenn ba ma bëree ba pare kenn gisuma kenn dégguma. Léegi nag dëkk boobu laa demoon, dëkk paa boobu laa demoon pour lu nekk sama yaram mu dindi ko, comprendre Dama jàpp ne àdduna fii ñun ñëpp ku nekk Yàlla da lay boole koo xam ne moom lay bëgg, moom lay supporter, comprendre?
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye bu yooyu jàllee, ay affaire dañ noonante waru see am ak yooyu ba na bëgg a yàqal nit ki carrière am wala bëgg a yàqal nit ki, mooy loolu, comprendre? Te yooyu amul sens. Yàlla mooy def. Man nag waxuma pour demande pour nit ki kii ak yooyu, xëy na wax moo indi wax rek ñuy wax, waaye dafa am yoo xam ne dafa am yoo xam ne rafetul si àdduna, comprendre? Ba si yu bëri bëri, ba sama combat Franc bi, affaire boobu dafay joué waat yu bëree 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 bëri, bañ dugg sama gaan, bañ dugg sama ngemb sax. Bañ dugg sama ngemb bu baax a baax.
Mais Ama, information yooyu foo ko amee, yu Amadou Sall yi? Parce que li ngay wax nii graaw na, Ama. Lii man bi ma ko yëgee avant combat Modou Lo ba mu desee ay 17 jours la woon.
Mapol, Mapol, Ama.
Fan nga amee information yi?
Man dañoo nangu sama cinq sëriñ.
Ama.
Ah, bul dugg foofu, ah, bul dugg foofu.
Ama.
Live dañ koy
Non, non, wax am na ba pare.
Ama, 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 lu passé nii su ma sañoon bu ci wax.
dañ koy Bul dugg foofu.
Lu passé passé na, bu ci wax.
Merci beaucoup Mapol, loolu moom jarul wax.
Lu passé dafa passé, loolu jarul nga siy wax, bu si wax. Lu passé passé na.
Waaw, may leen ma, maa doon laaj.
Non, xam nga lan moo tax, xam nga xoolal, xam nga xoolal, xaaral, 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 gaynde.
Ama, baal naa la Waaw.
Xam nga tey yéen a ma invité si live bi, xam, xaaral, yéen a ma invité si live, nit ki lu nekk si xol.
Ama, man
Xaaral, xaaral, xaaral.
Dëgg la.
Xaaral.
Mbay, xaaral.
Xaaral, xam nga tey yéen a ma invité live bi, tey lu nekk sama xol moo pour mu jénn dina day jénn quoi, comprendre?
Waaw, mais aju loolu rek, am na yoo xam ne.
Non, du ma ko aju, defal naa ko ma xam lan moo tax du ma ko aju. Du ma ko aju tey du jaru aju, parce que tamit jàngoro da nga koy wax mu faju benn yoon mu jeex. Comprendre? Fii lu ñuy nekk di nëbb nëbbal mooy loolu. Man sama cinq sëriñ la Amadou Sall nangu. Sama cinq sëriñ yoo xam ne dem yóbbu leen hôtel ak yooyu yëpp, ñu dem ngemb Modou Lo. Ba combat Modou Lo bi jeexee, paa yi man ba combat bi jotee, man maa dem si dëkk paa yi di leen woo, gisuma leen, dégguma leen. Ba affaire bi jeexee laa xam nu mu demee. Ba ma bëree waatee Franc ba pare mu demee noonu, après paa bi si jëm boobu ba ma bëree ba pare, man xam nga toog naa un deux un mois kenn gisuma, kenn dégguma. Ba ma bëree ba pare si guddi si laa dem dëkk paa bi Waalo, comprendre? Léegi nag lépp preuve yooyu yëpp mu jëlee, mu ne moom yërmande la am si man, yërmande moo tax, parce que moom def na, mu ne man def naa, waaye yërmande moo tax ma woote, parce que am na loo xam c'est trop, c'est trop, comprendre? Yu bëri bëri nag fii wax boo ko waxul, boo ko téyee sa xol, boo ko waxul mooy loolu. Man waxuma pour ay Amadou Sall mooy loolu, su ma bëggoon, su ma kii woon du ma ko wax mooy loolu. Man fii Yàlla rek lañ gëm, ñun ñëpp Yàlla suñu borom lañ gëm, comprendre? Waaye dafa am yoo xam ne rafetul. Affaire de Ousmane Sonko wala affaire de Macky Sall jàll na. Man doomu jàmbur laa, dama am carrière, comprendre? Dafa am yu bëree bëree bëri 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 yu ma war a régler, waaye affaire de ay vesté, ay affaire ay kii yooyu, man Amadou Sall xamante ne yàgg naa dem bureau, yàgg nañoo gisante, waaye ku nekk sa bëgg-bëgg, ku nekk loo gëm ak loo gëmul. Ñoom dañoo def, man lay laa gëm, ñoom nañ ma nangul si lu ma gëm, comprendre? Mooy war a ñu dem ay anniversaire di nangu say pas sëriñ, di dem ay sëriñ ñu lay liggéey, di la def ay affaires yu méttee méttee, yooyu amul sens. Ñun ñoom terewuñ ma ma doon champion, keneen ak keneen doon, man Yàlla suñu borom rek laa gëm. Waaye boo gisee affaire yi, il faut lu nekk sa xol na jéene ko ba pour bonne tous mu jeex, après ñu jàll si yeneen, comprendre?
Dëgg la.
Loolu la rek. Waaye man bu ñu ma bàyyee sama sogo, bàyyi ma ma nekk sama jàmm, amul góor moo mun, amul kenn koo xam ne mooy loolu, parce que lu góor yi def laay def, entraînement, respect sama bopp, tëdd nelaw, xam bu dee bëre jàng naa ko, bu dee lépp jàng naa ko, parce que tarbi naa bëre ba pare. Man avant may dugg làmb, avant may dugg arène rek, man am mbëru Pikine yu bëri daanatuñ ma, defatuñ ma dara, kon jàng naa bëri, kon man tiituma si côté boobu. Yow xam na fekkee na yow saak yàgg yow ba ñu ñëw ba sama préparation Papa Sow na ñëw ba ñu lu ñu préparé, yow dana jékki-jékki na ma am ndax yéen ñi leen di préparé, comprendre na yow ma Paul. Waaye dafa am yoo xam ne rafetul quoi, loolu la rek, mais sant Yàlla bu baax. Boobu mosoo sëriñ.
Waaw.
Léegi léegi Mbaye Sa dernière question après.
Waa mayel Cheikh Tidiane Ka mu ñëw.
Waaw.
Modou, àggalil ma tëj sa micro bi quoi. Modou, àggalil si gars yi ma tëj micro bi.
Ok.
Ok.
Waaw.
Gars yi ñu dem.
Ma àggali ah.
Mu gàttal ko tuuti ah.
Waaw, coach Mbaye ñëwal, coach Mbaye.
Na question yi di gàtt tuuti gars yi. Ndax réponse bi di gaaw. Ndax bu question yi guddee rek moom it réponse bi ah moom pour moom mi ngi nii actuellement, mi ngi saalam nii, gars yi ngi toog ni mi ngi waxtaan ak ñoom. Yéen a koy comprendre ci côté boobu noonu. Bu question bi gàttee, tontu bi gàtt rek.
Waaw, léegi man moom xam naa Finaliser ak moom.
Ñun ñëppay wax mu gaaw ah.
Damay finaliser ak moom kii. Dafa am man loo xam ne sama idée la, yow dama la koy conseillé rek, boo ko defee baax na, boo ko deful tamit yow. Man dama lay ñaan bis boo ñibbi si Sénégal nga sélectionné même bu dee ñaari lutteurs yoo xam ne dañuy nekk ci lutte simple bi te am doole, même buñ la sàccee doole baax na, boo tolloo ak ñoom doole baax na, yow yaa leen di recruter sa bopp di daje ak ñoom, parce que soxla nga tey esprit de partenaire yoo xam ne Ama tey mënoo leen, soxla nga ko.
Non.
Parce que tey
Partenaire, est-ce que partenaire boobu mbër buy pare combat dama koy def, comprendre na loolu moom. Loolu boo yàgg préparé combat, parce que fii am nañ xaritu mbër, am naa xaritu mbër, ku ci mel ni ordinateur, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen mbër yëpp, ñoom ñëpp am ñu ne xëy na nag am na combat yoo xam ne contact guñu kon combat bi, waaye mooy loolu, combat yëpp dañ doon dañuy dalante gars yi, dañuy woo ay ngaan, ay affaire yëpp, CRC yooyu yëpp.
Ay njaga doole mi gisoo bu amee combat Balla Gaye koy kii. Balla Gaye moom lay jël, maanaam moom dañ doon préparation laaj ko, dañ doon nekk di def yu saf-saf yu neex.
Njaga Doole nee na bàyyi na maye contact. Esat la ma ko wax. Moom Defeyan la.
Kala.
Njaga Doole. Nee na ma léegi
Non, kii kii sama alal la, kii sama alal la. Kii par la force, kii lu nit mun si moom laa mun si moom.
Allo Pico.
Naa ko fekk ba fu mu tëdd néegam, xëpp ko ndox na ko dañuy dem force.
Pico.
Waaw, kàddu yi daal rafet na. Ama ma bàyyi gars yi ñëw, mais yow jàmm ci yow quoi, yal na la suñu borom defal jàmm ba nga
Yàlla baax na.
Pico, Pico.
dellu si waat ci say activité.
Waaw.
Waaw, ñëpp a ngi la koy Yow
Pico, man la Gindo.
Am Gindo, Ama Gindo, ñëwal, ñëwal.